Coow li ba léegi, parce que dafa am nit ñoo xam ne ba ñu juddoo ba léegi si xaalisu askan bi lañ leen loon dundal. Ñooñu nag tey ñoo toog fii ne coow li duñ ko arrêté, di wër ci télé yi, di fen, di kàcc, di yàq der. Bërki démb gis ngeen waa Y'en a marre génn ne dañuy manifester. Ñoom it, ñoom sax, ils sont contradictoires, parce que yow nga ni amnistie bi d'accord si nañ ko dindi lépp. Lu tax ba ko Macky Sall di voté, yéen waa Y'en a marre génnu leen ngeen manifester wu? Mais boobu ay ragal ngeen, da ngeen toogoon seen kër ragal a génn. Gis ngeen réew mi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sa xam ngeen ni yéen les patriotes, naka Macky Sall la ñu tenir tête pendant 3 ans, yéen jaaxalu leen ñu. Sa nag dafa am loo xam ni parce que bëgguñu nekk ay hors la loi, mais nag il faut pas nous pousser, parce que bu leen fàtte ni yéen waa APR yi, yéen a fi indi woon ay nervi ñu yor seen fital di tirer sur la population, fàtte wuñ ko. Gis ngeen, ñun ñoo leen ëpp nag capacité. Sénégal fal nañ ñu avec 54 %, joxaat ñu majorité Assemblée nationale. Ñi leen di ñaan ngeen bàyyi ñu liggéey. 4 at moo ci des ñu demaat élection. Si diggante 4 at yi nag, bu fekkee da ngeen ne ñii duñ fi liggéeyee, nañu nekk en campagne électorale permanente, chaque jour ci télé bi, ci rajo yi, ngeen wër di yàq der, journaux yi ngeen continuer di leen jox seen xaalis ñuy yàq der. Duñ ko nangu. Xam nga nu ñuy def bu ñu waree ba pare? Il faut que ñu la police des patriotes. Xam nga lan lay doon liggéeyam? Ñun duñu rey kenn, waaye ku génnati ci télé bi fii wala ñu gekk ci mbedd mi fii di saagaaka xasteeka suñu président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, sa kër lañ lay fekk, dugal la ci oto ndànk, yóbbu la ba àllum kañ, tàllal sa nunare ba mu ne ñey, ñu jox la karité ne la ñibbi, parce que mënatul continuer. Duñ ko nangu, billaahi wallaahi duñ ko nangu. Bàyyi leen ñu ñu liggéey, bàyyi leen ñu ñu liggéey ngir Yàlla ak jëmma Rasulullah. Dañoo sonn. Bàyyi leen ñu ñu liggéey. Xaalisu askan bi dootu ñu leen ko jox. Toog muy dox jeex na fii. Yi Ablaye Wade ak Macky Sall doon def, ñun duñ ko def, parce que loolu moom la ñu xeex ba yegg si fi ñu yegg si. Ngeen toroxal ñu si, rey ñu si, tëj ñu si kaso. Donc loolu laa leen xamal na leen loolu dinañ ko xeex ba mu jeex tàkk. May dellu si di wax mes chers Africains, dégg ngeen bërki démb von der Leyen nee nañu dinañ dégager enveloppe 800 milliards d'euros pour dugal ko ci gànnaay. Sa boo leen ko xoolee, Trump jéem na wax na ne dina jël Canada boole ko États-Unis. Boo gisee tey jii Poutine dugg Ukraine mi nga xam ne Union soviétique la bokkoon, Donbass la bëgg a jël teg ko loxoom, parce que am na richesse yu bari fa la nekk. Dégg nga barki démb ñu ne dañuy jël Palestiniens yi, génn leen bande de Gaza, ñu tasaare leen ci Égypte ak yeneen dëkk yi. Sa gis nga, maa leen ko wax, ils vont le faire, ils vont le faire. Moo tax ñun Sénégal, ñun Africains yi, il faut ñu booloo toog waxtaan pour l'intérêt, pour sauvegarder notre pays. Ma wax fàttali leen, fii Sénégal, joolaa amu fi, séeréer amu fi, tukulóor amu fi, olof amu fi. Xam ngeen lan moo fi am? Jullit amu fi, chrétien amu fi, sénégalais moo fi am. Si biir sénégalais yi nag, ku nekk am nga sa gëm-gëm, ñu war la ko respecter, mais tamit nga respecter le choix des autres. Lu tax ma leen di wax loolu? Ba tubaab yi duggee fii ak naar yi, bañ fi duggee fii Sénégal, jàpp nañ fi buuru Siin, toroxal ko. Jàpp fi Aline Sitoé Diatta Casamance, toroxal ko. Bu Alburi Njaay, Ndate Yàlla Mbooj, Sidiya Léon, buur yépp yi fi nekkoon, Samba Yaaya Fall, ñépp duma nañ leen tubaab yi. Parce que wax naa leen ko, nu ñu tas tasaree nii si mbirum waaso wara si mbirum gëm-gëm mooy tax ñu néew doole. Donc il faut que ñu wëlbatikuwaat toog waxtaan pour l'intérêt de l'Afrique et l'intérêt du Sénégal. Sinon on va le regretter. Toujours ma wax leen ko, nous sommes, dañu toll ci benn monde boo xam ni Nit ñi dañoo yokk ba bëri lool, sa am-am bi dafa néew léegi lool. Sa xam nañ ne am na des pays yoo xam ne ñu ngi commencé fippu, lu mel ni Niger, lu mel ni Burkina, lu mel ni dëkk yu bari ak Sénégal. Ñoom seen géej yi nekk nii amul jën, ñu bëggoon ñëw di jël suñu jën yi nga xam ne ñun moom la ñu war a dunde, di ko dunde ñoom. Il faut que les Africains ngeen xam ne si on ne se prépare pas pour demain, ñu am benn idéologie, jël suñu doom yi, ñoom ñëpp ku si tollu 18 ans dañ la war a yóbbu armée, parce que loolu moo lay jàngal patriotisme, nga xam sa réew. Ku si tollu tamit da nga war a dem jàngi école, même bu fekkee ne nangu woo ko jàng si français, nañ la wut bind si bindum sénégalais olof, ñu jàngal ko si. Parce que nous avons eu la chance, 60 93% des Sénégalais, ils parlent wolof. Donc da nga koy jël officialiser ko. Au fur du temps, les autres langues vont disparaître. Gis ngeen ni ngeen amee ay làkk yu bëri, noonu la amee woon France, amee ko Italie, am na ko si dëkk bi, àdduna bi yëpp. Mais ñoom ñëpp ba ñu toogee waxtaan, dañ jël benn langue bi nga xamee ne moo ëpp lu ñuy wax, ñu privilégié ko au fur des temps. Loolu boo ko defee, xeet day dem ba jeex, dootul amati joolaa, séeréer, njaago. Luy exister mooy sénégalais. Et dès maintenant nous devons y remédier pour régler ce problème. Barki démb Ousmane Sonko wax na ko, sa yàgg naa leen ko wax man sax ci samay vidéo. Il faut que forcément mu am benn génération boo xam ni moom dafay sacrifier boppam pour les générations à venir. Loolu nag soo la dégg ñu leen koy wax, du da ngay rey seen bopp, déedéet. Parce que génération yi yëpp, soo xoolee ci conditions yi ñu juddoo depuis 2000 ak 2024, nga xam ne Macky Sall ak Abdoulaye Wade dañoo yàq ji askan bi, yàq jikko ji. Dañu war a am benn génération boo xam ne bu ñu leen waxee da ngeen di sacrifier seen bopp, mooy da ngeen di yamale seen bopp. Su fekkee ne da nga am benn salaire u 100 000, nga jéem si dimbali sa doom, teg ko si yoon, jàngal ko école ba mu mënal boppam. Mais munoo am salaire u 100 000 parce que nga am ñeenti jabar si biir kër gi, seen ñeenti jabar yooyu di reyante guddeeg bëccëg. Mais xalaatal xale yi, seen doom yooyu, ils sont sacrifiés parce que ñu ngi leen di jàngal xuloo ak xeex ak noonante. Loolu nag si yàq réew mi si la bokk. Gis ngeen, nit dafa war a sacrifier wu pour ses enfants, parce que nawle la. Teg ko si yoon, jàngal ko école, jàngal ko mu mën a jëriñu boppam, jëriñu xelam. Loolu c'est tout à fait logique, c'est normal. Mais bu fekkee ne benn génération mënul taxaw ne attention, li ma yor nii, même bu dee benn doom laa si mën a am, dinaa am benn doom dimbale ko si ba mu réussir, yar ko. Gis ngeen, réew dafa mel ni kër. Bu fekkee ne nangu woo yar say doom, buggoo ñu jooy, bu ëllëgee yow di nga jooy. Réew tamit, bu fekkee ne président de la République nangul jël ay responsabilités am, lépp loo xam ne ak fu mu munti jóge ak fu mu munti féete, day indi xaajaloo, day indi yàq-yàq, mu jële ko fa à n'importe quel prix, réew moomu du jëm kanam. Le président Ousmane Sonko wax na ko fi: foo leen fekk loo xam ne bulul dëgg du yoon, na ngeen ko xeex, jële ko fi à n'importe quel prix. C'est ñun tamit les Africains, c'est ce que nous devons faire. Beaucoup de choses lu ñu jàngal indil ñu ko jógewul si ñun, sa dafa indi féewaloo, indi xaajaloo si réew mi. C'est gis ngeen Sénégal, wax naa leen ko, bis buy tàkk si ñun ñëpp lay tàkk, bis bu ñuy duma ñun ñëpp la ñuy dumandoo, bis bu mettee si ñun ñëpp lay metti. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaan koorub jàmm, di leen ko ñaanal ñu ba beneen yoon. Wasalaam.